Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Force spéciale di groupe nit yi nasoon seeni pexe, bëggoon a jaare ci manifestation yu àjjuma yi weesu ngir bëggoon a jaxase dëkk bi te ñu faroon leen jàpp. L'Observateur mi ngi ñuy baaxee ay secret yu mu jële ci enquête ba ñu leen di enquête. Ñi nas pexe yi mu di cerveau bi, journal bi nee nañu ñoom la enquêteurs yi di rëbbu jamono ji. Lu enquête bi gën di dem rek, ñuy gën di am takk ba wér ci li gars yi doon waajal ci réew mi. Sûreté urbaine bu Ndakaaru gi yore yëf yi, L'Observateur nee nañu tegaat nañu loxo yeneen ñetti nit. Kenn ci ñoom ñu naan ko Mor Gueye moo wax wax ji ba ñu koy auditionné. Moo leen ne moom ci groupe bi ñu tuddee force spéciale ca la bokk. Benn waay bu ñu naan Boubacar moo jiite groupe bi, moo leen xamalit la ñu doon nësër ak nañu ko bëggoon a defee. Ci moom la ñu jaare ba jàpp Ibrahima Diédhiou, moom it di koo xam ne bokk na ci ñi waroon a defar cocktail molotov yi ca kër ku ñu naan Ousmane Diouf nekk ca Tëngéej. L'Observateur nañu ci enquête bi ci la ñu xamee ne gaañi essence la ñu jëloon boole kook asib ak eau de Javel ak moutarde, soloon ko ci butéel ngir bëggoon cee taal dëkk bi. Dëkk bi di Ziguinchor, xale bu góor ba fa ñàkkoon bakkanam keroog ca manifesté yi, Vox Populi nee nañu ay mbokkam dégg njabootam gëmuñu li autopsie bi wax ne seen doom ji di Idrissa Goudiaby arme blanche ko rey. Li ñu wax moo di balu fetal la ñu ko dóor mu faatu, te ñoom pare nañu ngir ñu amal ab contre expertise ngir dëggal li ñu wax. Ñu wax ci keneen ki faatu woon fii ci Ndakaaru ci manifestation yu àjjuma yi, mu di ki lakkoon. Source mi ngi ñuy xamal ne ab néew mu nga ba léegi ca margo bu hôpital la Dantec. La ko fa bàyyi, yéenekaay bi nee nañu moo di ba démb jotuñu woon a def autopsie bi ci moom ndax gisuñu benn mbokkam bu fa ñëw. Ñu ñëw ci Walf Quotidien mi xëyee Macky Sall mi mu jàpp ne Macky mii ñu gis wute na ak Macky ma woon. Macky Sall mu radical la ñu gis jamono ji ci réew mi. Fi ko yéenekaay bi teg moo di jàppe géeg tëj gi ñu gis ci géopolitique bi. Politicien gi ñu jàpp ñenn ca ñoom mu di Déthié Fall compagnie, journal Les Échos mi ngi ñuy fàttali ne tey jii ci lañ leen war a àtte, waaye seeni mbokk di waaye Yewwi Askan Wi woote nañu ab rassemblement bu mag tey jii ci buntu tribunal ngir jàppale leen. Macky Sall ak Ousmane Sonko ba gu réy gi ñu nekke, li ko taxatar, Le Vrai Journal nee nañu moo di ku nekk ci ñoom ñaar dafa jiital ak fayantoo. Àndub Yewwi ak Wàllu, anki dina kay am na ci tiitaange ci fa muy mujj. La tax journal bi nee nañu moo di dañoo gis ak ñàkk ànd ci anam yi ñuy xeexee. Kàdduy mandataire national bu Wàllu di Mamadou Lamine Thiam mel ni lu koy dëggal ci xët mu njëkk anki dina kay. Mamadou Lamine Thiam nee na képp ku bëgg a soppi ak nguur ci ay urne rek nga ko mën a jaare. Enquête jaare ca jànge ci ne féewaloo mi ngi xeeñ ci diggante Yewwi ak Wàllu. Sud Quotidien ne ko ak féewaloo fa mu am dëgg moo di ci kër Macky Sall, moo di Alliance pour la République di APR. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne dégg nañu keroog kii di Maodo Malick Mbaye muy naqarlu ak a ñaawlu audience bi nga xam ne président de la République Macky Sall may na ko Californie ca Paris la France. Bërki démb ñu dégg Aminata Tall mu génn di xaxar Macky Sall ak nguuram. Démb ñu dégg Mankeur Ndiaye mu génn moom di jàppale Aminata Tall. Direct News nañu bu weesoo Aminata Tall mi wax ba ñu dégg ko ak Mankeur Ndiaye mi génn di ko jàppale ca la mu wax, ndax am na keneen ko bokk ak ñoom gis-gis ci waa kër Macky Sall yi te feeñalu ko. La Sénégal nañu xawma kande, waaye Aminata Tall mi feeñal boppam waxi keroogam ji weex na ko xàtt ne amul lu mu déggul démb. Femme yu cadre APR yi nee nañu Aminata Tall ci ak chantage ci la bëgg a wékk àddunaam te loolee moo fi jeex. Marème Badiane ni ci xët mu njëkk journal L'As te nit ku baax sax dafay xam lu ñu ko waxul. Journal La Tribune di ñu wax ne waa Mouvement national des enseignants républicains ñoo ngi ñaawlu ak a naqar la ko jéebaane li Ousmane Sonko dëkkeewoo jeunesse réew mi ci fitna. Journal bi nañu ci ab communiqué bu ñu def ci la ñu xam ne waaye Yewwi Askan Wi li leen tax di tëbëka dal moo di xam nañu xëli ne élection législative yu 31 ci weeru sulet yi ñàkk nañu ko ba noppi, moo tax ñuy wut aw lay bëgg a jaxasi dëkk bi te loolee duñu leen ko may. Ñu neen Ousmane Sonko ni muy doxale ak di ko waxee ko di ko woo nit ñi ci fitna wuute na lool ak li gouvernement Sénégal dëkkee def ngir jàmm sax ca Casamance. Firnde li ñu ne bari na ay doomi Casamance yoo xam ne ay cër yu mag la ñu leen dénk ci réew meek ni muy doxee. Takk bi ci gaañi joxe bokk na ci Doudou Ka ci aéroport international Blaise Diagne, Maïmouna Sissoko Khouma ci Agence nationale case des tout-petits, Aminata Assome Diatta ministre du commerce, bokk na ci Mame Boye Diao, bokk na ci Benoît Sambou, bokk na ci Ansoumana Sané, bokk na ci Abdoulaye Badji, te nee nañu yamul foofu. Ñu yamati ci xët mu njëkku Libération, jàppati suñu gémmiñ mbiri bébé Aïda di xaleb at ak genn wàll gi ñu enlevé woon ca Pikine keroog altine ci suba. Journal bi moom la xëyee xamal ñu ne moom bébé Aïda ba léegi ay mbokkam tegaguñ ko ay gëtam. Enquête ba ñu cee def ak fa mu jëmagum ak la mu feeñalagum, Libération nee nañu moo di dafay wane ne yëf yi ki ko def mu di ki jël bébé Aïda yóbbu ko lu mu waajal la.
NCA Santé Famille wér-wérle seen gamme di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teew.